Alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur bu wér wér, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim, di sant ñu fi teew ñëpp, di rafetlu jotaay bi aussi. Di def nag benn témoignage ci suñu doom ji nga xam ne dafa feebar lu yàgg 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 yàgg. Yàlla def na ko ma dem naa daal fu nekk, dox naa fu nekk, daje naa ko soo sëriñ bu nekk, waaye nag Yàlla def li ma soxla woon si moom ak feebar bi ko daloon, gisuma foofu solution. Maa ngi sant Yàlla nag bi ma Yàlla booleeg Chérif mi toog. Maa ngi sant Yàlla bu baax si li ma dajeek moom si sama doom ji, ndax demoon naa, du ma ne sax perte yaakaar, parce que jullit aussi du ne dama dem ba ñàkk yaakaar daal. Mais nag demoon naa ba xaw a découragé, mais Yàlla def bi ma dajeek moom ak mbaaxam ak maanaam ak yitte yi mu am, vraiment jàppale na ma si sama doom, parce que xale baa ngi nii toog, dafa doon yëqal yëqal bu metti, maanaam lu ne di ko feeñu daal, lu ne feeñu na ko si feebar bi, gis nañ si lu nekk, mais lépp Yàlla Chérif mi moo tax tey feebar boobu jóge si moom. Li may wax nii nag, waxuma pour wutal ko client, waxuma pour publicité ko, waxuma pour aussi nit ñi ñëw. Damay témoignage, def témoignage bi te Yàlla rek tax na, ak lu baax lu mu def ak xam-xamam bu set, xam-xamam bu leer. Loolu moo tax tey ñu def film bi pour nit ñi xam ne seen njëriñ, ñi mën a faj, ñi mën a dimbale doomu aadama, ñi ngi fi ba tey di dimbale nit ñi, ñi mën a génne nit ñi seen problème ñi ngi fi ba tey, ñi mën a génne nit ñi seen dina feebar si nit ñi ngi fi ba tey, te moom mi yaakaar naa ne si la bokk. Kon may wax ne kii bu demee tey ma toog fii di wax, Yàlla ak Chérif moo tax. Xale bi sonnoon na trop, jaaxle woon naa trop, di ko toppal, maa ne seytaane ngi si moom, ay jinne ngi woon si moom, ay nitu guddi sax ñi ngi woon si moom, lépp dafa daje woon si moom. Mais lépp daf ko génne ba mu set wecc wecc wecc, ba sama doom ñëwaat nekk sama wet. Yaakaar naa loolu mbégte mënu ko weesu. Ñun nag mënuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla may ko wér ak gudd fan, parce que dafa war a dund lu yàgg yàgg, parce que dafa am njëriñ ci société bi, am na fi njëriñ, am na fi place. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, di Yàlla jàppale ko, gën a yokk xam-xamam, Yàlla gën a yokk wéram, yokk yitteem. Loolu daal la amoon si lu may wax, di ko gërëm nag si sama doom bi nga xam ne bu ma toogaatee fii di wax, yaakaar naa ne moom mii moo tax. Xale bi nag mi ngi ni toog, gis ngeen ko, mi ngi ni toog dend ak man. Am na temps nii yëpp aw ma koon si moom, fu ne yóbbu naa ko fa, fu ne dem naa fa, amul fu ñu ne ma sëriñ fa rek dem naa fa, mais si loxoom la wéree, te ñeneen ak ñeneen nit wér nañ ci loxoom. Te lii ñuy wax nii waxuñu, dañ ko wax pour nit ñi nga xam ne ñi nga am feebar toog seen kër yi, amatuñu yaakaar. Chérif mi ngi fii Géejawaay, mi ngi nekk lycée Limamou Laye. Yaakaar na adresse la dinañ ko def si film bi, ngeen xam ko. Képp ku feebar te ba amatoo yaakaar, ñëwal fii. Képp ku jinne jàpp wala seytaane topp la wala ay ngelaw kenn xamul, ñëwal fii. Man day yaakaaruma woon ne lii am na, mais li am fii laa ko gisee, te yaakaar naa dootuma ko gis feneen. Lépp nag kenn mënu koo wax, waaye ku ñëw ba fii di nga xam ne li nekk fii, ah man de fii laa ko gis man, te yàgg naa dox, duma xale, mag laa, gis naa lu nekk, mais li ma gis fii, fii laa ko gis. Maa ngi sant Yàlla bu baax na, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokkute, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, di ñaan sama doom ji li génn si li faj bi mu ko faj ba mu toog nii sama wet nii, ma ñëwaat nekkaat ak moom. Vraiment loolu sama xol seet na si trop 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 trop. En tout cas daal vraiment je suis très content. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, di ñaanal waa kër gi nag, parce que kër gi bi ma fi ñëwee ak sama chaque jour, amul heure bu mu leen fëggu, heure bu ko mbir mi daanelee dama ñëw fëgg, famille bi yëpp jóg, amul kenn ku si woon benn bët boo xam ne bëtu sonal nga ñu la wala bëtu nangam. Kon yar na njabootam, yar na ay taalibeem, te vraiment macha Allah daal loolu daal la amoon si lu may wax. Su amee lu si dëng nag, ñu ne xam ne man maa juum. Lépp lu si jub nag, nga xam ne nag suñu borom moo ko def. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Chérif, jërëjëf, Yàlla na Yàlla yokk la, Yàlla na Yàlla yokk la, macha Allah, jërëjëf.